Moo nekk ministre de l'environnement. Ñu bëri na wax ne ay scandale ak xamuñu fu mu dugg. Kon lañ ca mën a jàpp rek mooy que ni bile marché de 45 milliards d'armement, am na ñett ñoo nga xamante ni si daal dinañ leen di teg loxo, ak itam ay perquisitions yoo xamante ne daal dinañ koy def, maanaam dem ci yenn lieu ngir seetu ba xam loolu moo fa xew exactement ci wàllu. Kon nga xam ne DIC actuellement daal dinañ koy activer ngir ñu leeral njuuj njaaj lu wër gu nga xamante nee nañu amoon na ci nguur gu Macky Sall. Est-ce que jàpp nga ni justement dinañ ci am li nga xamante moom la ñu bëgg? Ndax tamit 45 milliards armement yi du neex a génne scandale, ndax gis nañ liggéey bi nga xamante ni si tey armée bi actuellement ñu koy def, mais tamit li leen équipé ci ay matériel, ku ne xam na arme cher gi mu cher ci jóge yëpp. Est-ce que jàpp nga ni justement nguur gi ñi fi nekk ni dinañ am gain de cause si li nga xamante ni si ñu ngi koy sàkku?
Loolu sax doon naa si xalaat fan yii passé, ma ni xoolal rek lu toll na 45 milliards. Mille millions ba mu nekk 45 fois. Ñu jël ko si moom jënd ko armée, te armée bi ñu ko jënd sa armée yi ñu ko jënd, armée yi sax waa Sénégal teguñu si seen bët. Waaw, nekkul lépp lañ teg seen bët bokk. Waaw, lan say wane bari am na sax ñu ni si waa APR yi am na si ñoo xam ne am na ñoo xam ne armée mi ngi mujj seen loxo. Jamono kii bi, jamonoy campagne bi, nervi yu bare ak jamonoy xeex bi am si biir réew yu bare, day ñu bare day njort ne waa armée bi mu ngi tas si waa APR yi.
Kon 45 milliards armement yi, su ma déggee mooy que ni jamonoy campagne bi, manifestation yi, waa APR ñoom lañ ko joxoon.
Waaw, am na. Waaw, xam nga léegi am na ko yor fetal def nañ nii wala tiir nañ fii wala sànn nañ nii. Si wàllu armée bi si moom bari na matériels yi ñu jënd laa bëgg a wax, matériels yi. Demul si biir armée Sénégal bi, demul si.
Matériel demu ci armée.
Demu si.
Ci APR, ci waa APR dem.
Ah, ci misaal si man nga xool daal loolu mi ngi tas si waa APR yi. Xam nga loolu amoon na jamono fii ñu koy coow si biir Sénégal, ñu ni réew mi lu nekk mën na fi am. Ndax la 45 milliards yenn jënd armée yooyu ba ñu ñëwee si moom si histoire dañ ni ñoo ngi ko indi palais. Mu mel ne sa boobu